Yaa fi toogoon di ko défendre.
Moo tax ma ni la lu
Bàyyi ma jël ko ne ci ligne bi, ma bàyyi la nga ñëw. Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
313 18 ñu ngi leen ziar.
Delloo ziar, yaa ngi ci jàmm.
Ah, sama waa ji namoon naa ko de, Abdou Fall.
Maa la raw.
Ah, Abdou Fall, sama waa ji namoon naa la.
Tay ona moo ma yónni woon ci terrain bi, bàyyiloo plateau bi moo tax.
Ah, on a nag moom it léeg-léeg war nay moom ñam terrain bi de du la bàyyi ci biir moom it.
Ay pour maa ngi ñam de.
Non, pourtant mi ngi ñam nag.
Déjà jour gisoo leen ma tey keroog, man maa nekkoon hôpital ba.
On a nay ñam, on a nay ñam, nay ñam terrain moom ndeya ñëwee.
Waaw, xam nga góor Yàlla yi ñooy gën a mën a ñeme terrain bi, moo tax ñoom bàyyi ñu bàyyi leen nii rek.
Waaw, mais ñoom lacrymogène yu weex yi nañ ci ñam tuuti. Naan ci tuuti
Yii non, moom ñamagul yooyu nag. Non, moom ñamagul yooyu moom man maa si jot a ñam moom.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen liggéey bi.
Delloo siyaar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di béggee bu baax, di kontaan si yéen bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay ci weeru koor gi, di la ñaanal kooru jàmm.
Di ziar jërëjëf, ngeen baal ñu àq bu baax.
Amin, ameelu leen kenn ak yéen moom ñoo leen ameel ak ñun ñi heure bu ñu tàmbalee rek ngeen bàyyi seen itte, xam nga, di ñu woo, di joxe seen participation.
Dañuy topp.
Loolu moom ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax.
Mais yéen a ko war a def parce que yéenay def seen liggéey ni ngeen ko war a defee rek.
Jërëjëf.
Bu ngeen meloon ni ñeneen ñi, amaana di ngeen bëgg ku leen xool wala ku bëgg a wax ak yéen wala ku leen bëgg a kii, mais du ngeen ko am.
Dëgg la.
Sénégal yi moom dañoo yeewu, dañuy xool ñi nga xamante ni ñu ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee. Ànduñoo ak ma Samba, ànduñoo ak ma Demba, nekkuñu ñu parparloo.
Dëgg la.
Ñu nekk ay nit ñoo xamante ni dëgg rek moo leen tax a jóg. Sénégal yi ñooñ la ñuy wër, ñooñ la ñuy àndal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñi ñuy tuddee ay soi-disant ay marabu, nga xamante ni dara taxu leen jóg lu seeni poste ak seeni intérêt, di wax te duñ wax te Yàlla tax.
Aha.
Parce que dafa am ñoo xamante ni li leen intéressé mooy àdduna.
Dëgg la.
Sóoruñu sax ëllëg. Sóoruñu seen digganteeg borom, te dañuy wax ni ñii ay nitu ay kilifa diine lañ. Te seen poste doo leen tax a jóg. Gis nga ñooñu noonu. Lépp lu mën ci diaboliser ak def danañ ko def, danañ ko xam nga. Sànq maa ngi dégg ngay wax ni Ousmane Sonko, ba muy dem ci Ahmed Khalifa Niass, waru fa woon dem.
Aha. Ahmed Khalifa Niass. Waaw. Dëgg la.
Ba mu fa demee da nga ni def na erreur.
Loolu la laa wax.
Tey waaw, loolu wax noonu dëgg la, mais tey bu fa demul woon tamit ñu ne def na erreur.
Waaw.
Parce que dañ naan dem na fii bàyyi na ñële, wala dugg na fii wala bàyyi na ñële.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Gis nga Ousmane Sonko bu jógee pour dem, fépp benn kilifa diine bu mu jégee dem ci keneen rek, am wax ju ko topp.
Dëgg la.
Parce que dañ naan kii dafa waroon dem mais demu fa. Te pourtant moom ñëpp la yemale.
Dëgg la.
Ba mu àggee ci Ahmed Khalifa Niass, ba mu àggee ci Ahmed Khalifa Niass, dafa wax ak moom waxu kilifa, wax ak moom waxu nit ku yiw, wax ak moom waxu nit ku baax.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais nag nit bu fekkee da ngay wax ak moom di jëflante moom, te ki ngay jëflante la ngay wax ci nopp bi lay dugg, génn ci nopp bi, mi ngi calculer ëllëg loo xamante ne da koy def ngir moom ay mbiram baax wala ay mbiram taxaw.
Waaw.
Ñoom ñu tuddee seen bopp ay maarabu, ñoom seeni mbiru bopp lay toppatoo, seeni poos moom lañuy toppatoo, seeni yëpp du lañuy toppatoo.
Dëgg la.
Mais li may wax ba wax moo di Sénégalais yi ñoom dañoo yeewu.
Dëgg la.
Ba télé ci poos amee ba léegi, ñuy toog di jàkkaarloo Abdou Fall, di toog di jàkkaarloo Ndeya, di jàkkaarloo keneen ak keneen, ñuy wax ak ñun ñuy dégg.
Waaw.
Ousmane Sonko di wax ak ñun ay ñuy dégg, di xam lu xew ci àdduna bi chaque minute.
Waaw.
Kon ñun suñu xel yi dafa yeewu. Kenn mënatuloo nax, kenn mënatul dund suñ kaw. Léegi nag bu fekkee ne dafa ak waa këram, ñoom dañu yaakaar ni ñoom ñooñu ñooy ñu tey ñoo mën a taxaw pour dimbali ko ci lii muy def nii.
Waaw.
Ah, man de damaa jàpp ni moom nax na boppam.
Waaw.
Parce que koo xamante ni mënul lijjanti boppam. Tey ñooñu ñu boole ñëpp di leen tuddee ay soi-disant ay marabu.
Waaw.
Tey buñ dajaloon, buñ bëggoon dajale 10 nit, mënuñu ko dajale.
Déedéet.
10 nit buñ ko bëggoon dajale mënuñu ko dajale.
Déedéet.
Léegi nag ñu bëgg a taxaw, bëgg a nekk ci kii ci nopp askan bi, à chaque fois ñuy wax ay wax yoo xamante ni boo ko déggee rek am gàcce, boo ko déggee rus.
Bil.
Loolu ñoom defuñu ko kenn, seen bopp lañ koy def. Am na waaj yoo xamante ni dafa nekk koo xamante ni vraiment dafa nekk ci yoonu murit. Nga xamante ni tey ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk tey jumaa ji, ñuy yor wàllu jumaa ji, moom ci la bokk.
Waaw.
Tey def na jëf joo xamante ni, def jikko joo xamante ni, yaakaar naa ni moom waroon na def leneen lu loolu.
Dëgg la.
Parce que dafa am ci aw askan bu mu bokk. Am benn sant boo xamante ni dafa am fu leen teg. Mu war a am loo xamante ni daf ko war a jomm. Parce que jàng na, bu dee jàng rek Alxuraan jàng na ko, bu dee jàng xadis jàng na ko.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ni luy jàng moom jàng na ko, am na xam-xam mi nga xamante ni moom la war a am. Mat na imaam, mat na lépp. Mais tey mu war a am benn taxawaay boo xam ne daf ko taxawee, mu bàyyi loolu ngir jëndee ko àdduna.
Waaw.
Te loolu amul lenn loo xamante ni jar na ko.
Jaru ko.
Gis nga Abdou, sunu réew mi dafa am loo xamante ni nit ñi léegi dañ cee yeew bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ay manipulation, ay di jaxase askan wi ak sëriñ si, di jaxase askan wi ak taalibe yi, taalibe ak sëriñ si.
Waaw.
Loolu donc Macky Sall bu yow mu xam ni loolu ci kawam la jël si waat. Même nii mu jàpp di tëj, di jàpp di tëj, à chaque fois ku wax mu jàpp tëj, ku wax mu jàpp tëj.
Laay.
Mais loolu lépp ci kawam lay jël si waat. Moom dafay def erreur boo xamante ni man dama yaakaar ne sax moom du ci bàyyi xel. Te man dama naan est-ce que gars yi tàndaloon ko piège boo xamante ni tey jii tey xam nga, parce que Macky Sall waxuma la réew mi, mais au niveau de international jar ko fa ñaar dërëm. Waxatuma la Sénégal.
Lu leer nga wax.
Léegi nag ñun réew mi, li ma wax mooy réew mi ñun dañ koo soxla pour defar ko. Te lépp mu jaral Macky Sall pour yàqu ko, ñun jaral nañ ko pour defar ko.
Macha allah.
Suñu réew dañ ko bëgg a defar. Dañ bëgg a jot ci réew mi pour defar ko, parce que réew yi nga xamante ni ñoo nekk ñoo leen jiitu, ñoo leen jiitu woon fop, ñoom ñu nekkoon ay référence ñoom. Tey ñooñu dem nañ bàyyi ñu fi.
Dëgg la.
Léegi Sénégal di gën a dellu ginnaaw, Sénégal di gën a ndóol, Sénégal di gën a suux. Ay yoo xamante ngay fiy dégg, ay coow yoo xamante ni daawoo ko dégg Sénégal, tey moom nga fiy dégg, ay affaire ethnie, ay affaire tarix, ay affaire yoo xamante ni kenn xamul kan lan la. Abdou Fall, tey suñ réew mi yàqu na yàquwaay boo xamante ni kenn mënu koo mesurer.
Dëgg la.
Léegi nag fi mu toll nii tey Sénégalais yi ñoo mën a taxaw pour defaraat réew mi.
Dëgg la.
Sénégalais yi nañ jug taxaw temm pour mën a defar réew mi. Gis nga Sénégalais yi bu ñu jugee, bu ñu bëggee lii li fi nekk changé, bu ñu defar réew mi, barke Rasulullah, ci 24 heures mën nañ ko defar.
Dëgg la.
Mais ci kaw ñoom ñëpp ñu jug taxaw. Mais loolu moo war a am.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen baalu àq ci koor gi bu baax a baax.
Delloo ziar, jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf. Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax. Donc mun ngeen def ni moom, ngeen woote ci 77 227 12 12, ngeen dugg nag daal di wax li nga xam ne rek moom mooy seen jàngat. Donc sànq Abdou Fall, da nga signalé lu am importance, parce que yaa ngi ne Ousmane Sonko boo xoolee bëri na plainte yoo xam ne daal dina koy déposé, mais ba léegi amul benn résultat bi nga xam ne rek daal dina koy am.
Mhm. Aha.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Te pourtant boo seetloo jamono ji nii, ku jukk rek daal di koy porter plainte, ku jug daal di koy porter plainte.
Mhm.
Mais doomu jàmbur la, citoyen la. Mais pourquoi ku jug instant bi, ku jug, comme ni nga ko waxee, parfois dafay mel ni benn buzz la ñuy bëgg a créer, ndax képp ku bëgg ñu waxtaanee la, def la à la une, nga ne xaar ma porter plainte Ousmane Sonko. Mais doomu jàmbur la.
Mhm.
Pourquoi à chaque fois benn personne, benn nit kese la ñuy jël?